Ñuy jàng mudaafu laazim la doon qiyaas ci mudaafu laazim faala bil fatxi. Bu nekkee mudaaf fi'lu ba di laazim, dañ ko waroon a kasra ci mudaaro yi jàdd qiyaas ñu dàmm leen nag. Moom lañ doon jàng ba yegg si fii. 46. Borom téere bi lim na ci 28, kii yokku ci yeneen 18. Moom la wax ne wa max samaniyatin ashrin ka matta bihi yamuttu sajja wa sajja axa ay saala. Wa max samaniyatin ashrin, ak mbir mu muy ànd ak 18. Bu la neexee jàng wa max samaniyata ashrin wala wa max samaniyati ashrin. Ànd naag yooyu ñu waxoon yeneen 18. Ka matta, lu mel ni matta bay firi jokk na bihi ci moom, laazim la, waaye mu daal ba dañ koo dàmm ne yamuttu. Shaa'ir bi nee na yamuttu bi qurba zeynabayni kilayhima ilayka wa qurba xaalidin wa saidi. Yamuttu dana jokk, ñaan fulaan yamuttu ila fulaan bi sila, ma nga jokk jëm ci diw bi silatin. Yamuttu dana jokk bi qurba zeynabayni, ci jegeñaaleeg ñaari zeynab ya, kilayhima ku mu ci ñoom ñaar, ilayka jëm ci yow, wa qurba xaalidin wa saidi, ak jegeñaaleeg xaalid ak said. Matta yamuttu ka matta bihi yamuttu. Naka noonu sajja day firi yol na almaa u ndox ma, sajjan ak yol mooy masar ba. Fa huwa sajjaajun wala sajiijun, ismu faa'il ba àndaaleeg bi siixatul mubaalaxa. Qaal benn shaa'ir nee na saqa umma amrin kulla aaxiri laylatin xanaatimu suudun maa'uhunna sajiiju. Saqa yàlla na nandal umma amrin kulla aaxiri layla, ci bépp mujj guddi, xanaatimu ay niir suudun yu ñuul, niir yoo xam ne maa'uhunna seenum ndox sajiiju aji yolla. Sajiiju mooy maxallu shaahid bi, ismu faa'il. Moom it ya sujju dana yol almaaw ndox mi. Naka noonu sajja, sajja bay firi daw na batnuhu biram bi siin, ay raqa alxaariju min batnihi, moom it ya sujju la ñuy wax. Axa bii firi saqat na, moo tax mu firi ko ay li mu firi mooy saala saqat na. Ya uxu, ya uxu. Salaa bi teg ci ka axa, suñ koy tëgg axa, aslu cosaan li moo doon axa, ñu ne axa, comme ni ñuy waxee tazanna ci tazannana, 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 ñu jël benn nuun bi soppi ko ak yaa ne tazanna, comme axaxa, ñu jël benn xaa bi soppi ak yaa ne axa. Qaal nee na qawaafiya kassilaami ida stamarat fa laysa yaruddu madhabaha tadanni naabixatu zubyaani. Qawaafiya ay daaneeli way, kassilaam yu mel ne ay doj, ida stamarat buñ continuer, fa laysa yaruddu du delloo atadanni njortu madhabaha seen dem waay. Yokku ci saqat, saqatil jaraadatu mooy njéeréer bi samp na ab geenam di nen, luub na tasuqu aljaraadatu, yani garazat danabaha li tabir. Wa adda, adda gii firi xiiru na, xeetu salinu gilem la. Addal ba'iru ya uddu mooy raddada alxaniina fi jawfi, mi ngi deltoo ay jooy ci biiram. Naka noonu xadda bii firi mere na alayhi, yataadda bi ala, xadda alayhi bi maana gadiba, yaxuddu alayhi. Masdar bi mooy xaddan ak xuddatan. Laa xaddahu, waxuma xaddahu bay firi daytal na ko, moom fa muadda la, Kon buñ ko daamee ne yaxudduhu qiyaasu na. Wala xaddat, waxuma xaddat bay firi teeñu na almaratu jigéen ji, moom fa sa yati daañ ci ñëw. Kon xadda alayhi mere na ko, moo tax muy wax. Arra, arra ji firi yuuxu na azalimu baabu góor bi, masdar bi di uraaran bi maanaa saaxa yaxurru. Bokkul ak xarra bay firi ràmm na al ibilu gëlëm yi, moom daañ ci ñëw ci kanam. Xassa bii firi ngelawal na, xassa ngelawal na alximaaru mbaam mi, xassa alximaaru xusaasan, xusaasan ak ngelawal bi dammi mooy darata wa damma udunayhi wa ada wa masaa bi zanabi, mooy mbaam mi ngelawal na, tàppe na ñaari noppam, daw na ji wancaxal ab genam. Darata wa damma udunayhi wa ada wa masaa bi zanabi, dañ naan yaxussu alximaaru. Lattat naaqatun, lattat mooy taqal na ab geenam, naaqatun gëlëm gu jigéen. Lattat bi zanabiha taluttu ay alsaqathu bayna faqidayha, lem na geen ba dugal ko ci diggante ñaari luppam. Qaal laa najcalu albaatila xaqan wala naluttu duna alxaqi bilbaatili, wala naluttu duñ taqoo bilbaatili duna alxaq. Kooku bayit boobu la ko jiitoon, bayit bu suubu daa waxoon ne inna ida maalat dawaaci alhawa waxtalata alxaabilu binnaabili laa najcalu albaatila du xaqan wala naluttu duna alxaq bilbaatili. Waaye latt nag léeg-léeg mu nekk mutaaddi, ñu ne lattahu bi maanaa alsaqahu. Waxoon naa la ko, yii ñuy dàmm yi ci bari dañ cee gendeeku, ay mudaaf laasim lañ gaa, waaye dañoo gendeeku ci seen maanaa ya ak taaddi. Kaffa, kaffa kazalika da nga naan yakuffu, kaffa basaruhu mooy amiya, gumba na. Kaffa wa fii nekk na ci kuffa, moom li gën a bëri dañ koy def mabni lil maf'ul, ne kuffa basaruhu, moo tax dañ naan huwa makfuuf, makfuuful basar. Makfuuf bi mabni lil maf'ul, ismu maf'ul la boo xam mooy taxaw taxawaay ismu fa'il. Makfuuful basar mooy ko gumba ab gis la, comme la waykat bi waxoon: ajibat amratu min naati laha hal yujiidu naata makfuuful basar, bintu ashrin wa samanin qusimat bayna xusnin wa kasibin wa qamar. Nee na amratu jigéen la, yéemu na min naati ci melal gi may melal laha, hal yujiidu ma ndax dana rafetal an naata melal makfuuful basar ku gumba ab gis. Makfuuf moom dañ naan yakuffu. Naka noonu shaqa dañ naan yashuqu. Shaqa mooy xulleeku na tarfu petu bëtam ab gisam, mooy xool na jëm ca kaw, faala mu kawe, ay nadara ila shay'in la yartaddu ilay tarfu, ma ngay xool mbiram, maanaam ma ngay xool benn mbir rek ab bëtam dellu si waatul, xulleeku rek di xool. Mooy ki faatu génn àdduna ba ay bëtam xulleeku, ñu ne shaqa basaruhu yashuqu. Wa baqa nga yokk ci baqa, baqa ya bokk la ñuy wax. Baqa mooy bari na wax, masdar bi mooy baqan ak buqaaxan, yaani aksar al kalaama, fa huwa baqaaqun ismu faa'il. Qaal benn waykat nee na waqad axuudu biddawal muzammali axrasa fi safri baqaaqal manzili. Axrasa mooy ku lu fi safri, bu nekkee ca way tukkee day lu du wax, waaye bu nee kër gi moom baqaaxal manzili, ku bëri coow ci kër gi. Naka noonu fakka bii firi màggat na, acheikhu harima mooy màggat na, ya fukku laa bi maanaa xalasa. Fakk bay firi xob bi na, xob bi na tay la ko wala yu mel noonu, wala xob bi na ku jaam bañ jàppoon, moom fa mu abda. Fakk bay firi dafa ne it wala bi maanaa xamoo xam moom faqat ma daa weesoon na. Wa akka bii firi tàng na al yawmu bëccëg bi, yoxukku akkan mooy masdar, xakkan ak tàng, ay ishtadda xarru.
Fa huwa akkun, aji tàng la. Wa minhu ci la tukkee xibaara bi wax ne zahaba al ikaaku, zahaba al ikaaku mooy tàngoor wi dem na bil kas. Wa akkal yawmu xamma, dañ koy man xamma moom it da nga naan yaxummu, xamma mooy firi jàq na, yaxummu. Ammat mujj na di ndey ummuna, ammat ay xaarat umman ta Ummu. Xanna bii firi gaar na anhu walis ko, wala xanna anhu mu'ridan kamula mat na, moom la firi mu'ridan kamula mat na. Xanna anhu, xanna bu jalgatee an mooy dëdd wan na ko gannaaw. Xanna anhu mu'ridan mbir muy aji dëddu, kamula mat na. Léegi benn ci des borom téere bi moo ko indi, kooku way aji yokku ji la woon li ñu doon wax ni. Benn bi ci doon mooy xasat, xasat kaza ni ki noonu. Xasat ay ka xasat, dafa mel ne xasat mooy gëlëm gi beru di fa sàmm ci àll ba moom kenn. Taqussu moo tax ma ne ka xasat daa mel ne xasat maanan wa xukman. Waaw, kon lii mooy mudaaf laazim yi jàdd xiyaas seen mudaaf ñu dàmm leen. Te xam nga ne mudaaf laazim la ci doon xiyaas mooy mudaaf dañ ko war a kasa. La waral ñu dàmm leen rek mooy dañoo gendeeku ci ñoom ak taaddi, dañoo gendeeku ci ñoom ak taaddi. Léegi nag bind yi ci topp insha Allah ñu jàng yi nga xam ne moom dañoo mën ñaari anam, mooy bañ caa def xiyaas teewul xiyaas nañ nangu dàmm ak kasra. Waaxe wattul wajhay sadd, ñaari anami sadd. Léegi day lim afaal yooyu nga xam ne ay mudaaf lañ di laazim, ñu waroon a kasra seen mudaari rek, waaye ñoom ñu nangu kasra ak dàmm. Sadda day nangu yasuddu ak yasiddu. Sadda anhu mooy dëddu na ko, suduudan ak dëddu. Suduudan mooy masdar, li muy firi mooy araba, dëddu na. Raayta almunafiqina yasudduuna anka suduudan, yasudduuna foofu dañ ko dàmm. Wa sadda minhu bu jalgatee min, sadda minhu bi maana dajira, dajira mooy yokkat na. Alquran nee na ida qawmuka minhu yasudduun, ñu jàng yasudduuna waaye muy jàng yasudduuna bil kas. Ida qawmuka, ba nga xamee ne saw nit, yasudduuna danañ yokkat minhu, kon yasudduuna anka foofu an la jalgatee, fii nag yasudduuna minhu. Laa ka manaa, waxuma sadda gay firi tarana, saddahu moom fa muadda, moom nga jàng ca wa innahum la yasudduunahum, yasudduuna fi'lun mudaari'un marfu'un bi subuuti nuun li annahu min af'aal xams, alwaawu faa'ilun mabniyyun ala sukun fi mahalli raf'in, hum maf'uulun bihi mabniyyun ala sukun fi mahalli nasb. Kon sadda an ak sadda min ak sadda hu bu ci ne la muy firi. Assa bii firi rënkaloona ashaaru kawar ga, assa ashaaru bi maanaa kasura, fa huwa asiisun aji rënkaloo la, moom it nangu na ya ussu ak ya issu. Wa qarra, qarra bii firi rot na, nangu na ya qurru ak ya qirru. Qarra asaldu, asaldu mooy doju bewi, li muy firi bu waaw mooy doj wi ratax na, ya qurru ak ya qirru. Qarra asaldu wala qarra al insaanu bi maana saqata, saqata rot nañ ñoom ñaar. Wal kasru, kasra ko nag afsax ne yaqirru, wa lidalika ajmaa alayhi alqura, xeetu jàng ne alquran yëpp dëppoo nañ ci wa yaqirruuna lil azqaani yabkuuna wa yaziduhum xushu'a, yaqirruuna yëpp dañ koo kasra, kon kasra gi moo gën a fasaaxa. Xaddat bii firi teññu na almaratu jigéen ji, xaddatil maratu taxuddu ak taxuddu, xaddan wala xidaadan mooy masdar yi bil kasra xidaadan, fa hiya xaaddun aji teññu la, yaani li muy firi mooy tarakat azina li mawti zawjiha.
Dañ ko tëgg afala comme ahaddat, ba tey teññu na ixdaadan ak teññu, afala ifaalan. Ismu faal ba fa hiya muxiddun, boobu sax moo gën a siiw. Ahaddat ixdaadan hiya muxiddun walam yaarif al asmaiyu gayra. Asmai yi nee na moom xamul lu dul rek muy ahadda yuxid, ahaddat tuxiddu. Jëf la joo xam ne góor du ko def, jigéen rek. Moo tax ahaddat ixdaadan, ismu faa'il ba hiya muxiddun, jarul def taa. Wa sarrat, sarrat gi firi kar kare na al aynu bët ndox bi, tasurru ak tafirru. Wala sarrati naaqatu, dañ ko jëfandikoo ci gëlëm, mooy gëlëm gi saw di car-kari, ñu ne sarrati naaqatu tasurru ak tafirru. Wala sarrati taanatu, taana mooy dëbb gi fi ñu la jam, jam-jam bi ma ngay sànni deret ju bari di car-kari, tasurru ak tafirru moom it mooy xasura. Fa hiya sarratun ismu faa'il. Baykat nee na jaadat alayha kullu aynin sarratin, sarratin mooy bay carcar yi bari am ndox. Fa tarakna kulla xadiqatin ka dirhami, jardin yëpp taaru ba mel ni ab dërëm. Jaadat taw na alayha kullu aynin sarratin fa tarakna kulla xadiqatin ka dirhami. Jadda gii firi farlu na man ka nga xam ne amila liggéey na, ya juddu ak ya jiddu. Jadda fi amalihi mooy qasadahu bi himmatin. Jiddan ak farlu, al jaddu bil jiddi, jiddi nekk na ci farlu. Benn saar ne na bi jiddi laa bi jaddi kullu majdi fa hal jaddun bila jiddin bi mujj. Waaw, bi jiddi ci sama farlu, am na ñu koy nakk daal tanwin ko bi jiddin ci farlu, waaye laa bi jaddin du ci ay maam. Kullu majdi bépp tedd nga nitam koy amee ci farloom. Bi jiddin laa bi jaddin kullu majdi fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Fa hal jaddun ndax maam bila jiddin ci lu farlu, ndax loolu bi mujdi nekk na di aji jariñ. Bi mujdi min ajda yujdi. Jiddan mi ngi noonu mooy masdar bi, dañ koy tëgg afala moom it comme ajadda mujiddun. Ajadda mooy farlu na ba tey. Yuqaal dafa am innahu la jaadun wa mujiddun. Jaadun mooy ismu faa'il ci jadda, mujiddun di ismu faa'il ci ajadda. Laa jadda, waxuma jadda gay firi góob na, dog na atamra tàndarma ja, bi maanaa qataahu, boobu moom fa muadda. Te xam nga ne ñu ngi ci mudaaf laazimi yi jàdd xeer nangu ñaari anam. Waaw, jadda gay firi góob na nag, donte moom mooy cosaan ci bii bii firee ko farlu na ci moom la bàyyi ko, wa huwa aslu jadda fi amalihi, parce que ci farlu ci liggéey mooy dafa dog, jadda dog na atamra tàndarma ja. Yow mi farlu it mooy qataa anhu kullama siwaahu, dog na lépp lu dul liggéey bi rek. Qataa anhu dog na wëlis liggéey ba, kullama siwaahu wan qataa ilayhi, mu dog rek jëm ci liggéey ba. Dolli ci tarrat bii firi dog na alyadu loxo bi, loxo biñ dagg mu tàqali ko, ñu ne tarratil yadu taturru wala tatirru. Wan nawaatu ak kemb bi ànd raq, kemb bi ñu toj mu toj ba tàqali ko moom it ñu ne tarratil nawaatu taturru ak tatirru, mooy baanataa facc nañ. Laa tarraha, waxuma tarraha bay firi faccal na ko boobu bi maanaa adaanaha, moom fa muadda, gis nga ko mutaaddi la. Wa tarrat moom it kasaalika ñoo bokk lu ñuy firi, tarrat bi taa ak tarrat bi taa yëpp mooy dog na ba tàqali ko, benn bu ci nekk mën naa wutu morom. Wa darrat bay firi joox na an naaqatu wala darrat al muznatu niir wi, tadurru wala tadirru, darran ak joox. Qaal waykat wax na Imrul Xaysi diimatun xatlaau fiha watafun tabaqul ardi taxarra wa tadur, taxarra wa tadir, nangu na dàmm ak kasra. Jamma bari na almaau jumuman am ak bari, ya jummu ak ya jimmu. Jammal maau bi maanaa kasura. Qaal yajummu ala saaqayni bacda kalaalihi jumuuma uyuuni alxisi bacda almaqiidi.
Yajumu dana bëri, ñaq wa moo bëri xala saaxee ni ci ñaari yeel ya baax dakalaal yi gannaaw ba mu dawee ba lot, gannaaw ak lottam. Jumuma uyunil xesi kem bëri bëti ndoxi siyaan, teeni siyaan ba'dal maqiidi gannaaw faatal ga. Faatal ko mooy ñu muñal ko ab diir ba ndox ma gën a dajalewaat bëri. Sabba bii firi sawar na xisaanun aw fas, yashubbu dana sawar ak yashibbu. Sabba xisaanun bi maanaa nashita. Masdar bi mooy shibaaban ak sawar, shibaaban bil kas. Laa sabba, waxuma sabba bay firi taal na annaara sawara sa, bi maanaa aw xadaha, moom fa muadda. Anna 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 bii firi jaar na, mooy annan wala ananan, masdar yi mooy zahara amaamak. Moom it dañ ko dëgg afala di wax aanna, da nga naan yaxinnu wala yaxunnu. Faxat bii firi xab na al afaa. Afaa mooy jaani ñangul jigéen lu afuwaan, dañ naan tafuxu wala tafexu. Faxiixan ak sab mooy sawatat bi fiiha, wala faxa nga tomb ko muy faqa. Faqa xërëg na annaayimu yafuqu ak yafiqu bilqaa mooy xatta mooy xërëg. Wa shadda ak shadda bii firi jàdd na qiyaas, moom it daa jàdd qiyaas, yashuddu ak yashiddu mudaaf laazim la, la ci doon qiyaas mooy kasra rek, waaye nangu na dàmm ak kasra. Ay infarada moom dafa wéet, dafa bedde ko ay moromam ba aw yi na le ñoo jàdd na qiyaas. Saxa bii firi nay na ay baqila, saxa ay baqila, yashuxu ak yashaxu nangu na ñaar yëpp. Saxa nag day firi nay na waaye bokkul ak buxlu. Wa man yuuqa suxa nafsihi, buxlu mooy ku nay ba du jëriñ keneen dara, waaye suxu nag mooy ku nay ba nay ci boppam. Moo tax mu ne ay baqila nangu na yashuxu ak yashaxu. Suxan, suxan ak nay mooy masdar bi, moo ñëw ci aaya ba wa man yuuqa suxa nafsihi fa huwa saxiixun mooy ismu faa'il bi. Waaye moom wajaa ka farixa bàyyi ko ci faa'il bi kasi saxiixa yashaxu comme farixa yafraxu. Waaw, comme nangoon na baam ma kasra, bu milaatee ni farixa yafraxu day nanguwaat fata, kon fa yusallatu aatihi mu daa dox bi nekk musallas nangu ñett yëpp, muy yashuxu ak yashaxu ak yashaxu.
Wa mislu sadda bi wajhayhi samaniyatun arrat wa shatta wa azza alqidru xiina gada. Wa mislu sadda mel na ni sadda bi wajhayhi ca ñaari kanamam ya samaniyatun yeneen juróom-ñetti fi'lu. Juróom-ñetti fi'l ngi nii yoo xam ne ay mudaaf laazim lañ. Lu doon qiyaas mooy ñu kasra lañ, waaye jàdd nañu qiyaas nangu kasra ak damm comme sadd ak yi ci toppoon waxi wajhay sadd. Juróom-ñett yooyu li ci njëkk mooy arrat. Arrat mooy firi ràmmu na. Arratil ibilu gëlëm yi ràmmu nañ. Nangu na taxurru ak taxirru. Fa tuqwa, arratil ibilu bi maanaa taqawabat fa tuqwa, dañ leen di ñaas, daa am nañ leen di fajee lu mel ni ñaas ngir bañ ñu wàll yeneen. Borom sixaax moo ko firee noonu tekke ne xiifatal adwa, tuqwa xiifatal adwa ngir ragal ñu wàll yeneen. Arra nag masdaram mooy irran. Naabiqatu Zubyaan yi wax na ko ca xasidam ga ba muy jéglu an Nu'maan buur booba, la kallaftani zamba mri'in wa taraktahu ka dil irri yukwa xayruhu wa huwa raati'u. Ne ko yaa ngi may togg bàkkaaru Keneen ba noppi bàyyi ko moom, keneen moo tooñ nga bàyyi ko mu dem jàpp ma man wala bëgg maa jàpp. Mel ni gëlëm gi ràmm nga war koo faj, fajoo ko, bàyyi ko di faj beneen bu dara jotul. Kadil irri yuqwa xayruhu wa huwa, te moom borom ràmm ga raati'u, aji wari am for la, ma ngay fore lu mu lekk. Wa shatta ak shatta bii firi tàqalikoo na, shatta bi maana tafarraqa, mudaarixu bi nangu na yashuttu ak yashittu, yashuttu ak yashittu. Fa huwa shatitun, shatit, shatit mooy aji tàqalikoo. Qaal benn shaa'ir nee na: wa qad yajmacu allahu shatitayni bacdama yadunnaani kulla zanni an la talaaqiya. Wa qad yajmacu, amaana bu boole, amaana mu dajale, allahu Yàlla, ashatitayni, ñaari way tàqalikoo. Shatit ismu faa'il bi moom la tasniya, muy shatitaani fi maxalli nasbi maf'ul bihi la ashatitayni. Qad yajmacu allahu shatitayni ba'dama yazunnaani kulla zanni, gannaaw bañ njortoo ñoom ñaar, kulla zanni, bépp njorto am ci ne laa talaaqee, déet ak dajee di amat seen diggante. Shatta bi maana tafarraqa nag, xam nga laazim la, la ca doon cosaan moo doon shattahu, tàqale na ko, shattahu bi maana farraqahu. Kon fi'lu laazim yi nangu ko dàmm seen mudaari yëpp dañ caa géndee ko ak taaddi rek. Waaye moom it wal aksaru shattatahu la gën a bëri, dañ naan shattatahu, tàqale na ko bi tad'if, ay farraqahu. Nga dolli ca wa azza, azza bi firi weñax na, ma ngay riir cin li nga def ndox di baxal ba muy bax, nga dégg ni muy baxee, loolu ngay dégg kàddu gi, moom la ñuy wax azza al xidru. Azza al xidru, azza weñax na, al xidru cin la, xiina xala, waxtu wa mu baxee. Bala kaa jàll nag nga xam ne xidru bokk na ci baat yi arab yi di ta'nis. Kon li doon qiyaas mooy azzatil xidru xiina xalat, waaye tazkir na ko xëy na ngir majaasi yu ta'nis la wala ngir loru way la. Azza al xidru, ya uzzu ak ya izzu. Boo day bind ya uzzu, hamza gi da koy teg fawqa waawin, ya izzu hamza bi nga teg fawqa nibra. Xiina xala, jamono ba mu baxee moom cin la. Borom saa bi teg ci benn at, xiina xalat, xalat mooy xalaa. Afxaal manquusa yooyu boo ci bëggee jokku taawu ta'nis, xaraf bu ràgg ba fa nekkoon day dañ. Lu mel ni rama, boo ko dee jigéenal yokk at muy ramaat, ñaari sukkoon dañuy daje, xayyun wa mayit, ñaari sukkoon saa buñ daje rek, benn ba di dund, benn ba dee, dañuy xasaf bu dee ba, yajibu xasfu mayit, mu jox la ramat, xalat. Li annaha muannasa. Benn shaar nee na: wa qidrin ka kaffil qirdi la mustairuha yuaaru wala man yatiha yatadassamu. Bu doon ŋàññi aw nit cig nay ak ngott, wa qidrin, cin loo xam ne ka kaffil qirdi daa mel ni tenqub gola, kon tuuti na. Laa mustairuha, déet aji àbbam, yuaaru di abaleef ko. Laa mustairuha, kon mu annas la. Wala man yatiha yatadassamu, ku fa dem di ñiit di fa faraatu loo lekk, doo fa fekk dara lu niin loo mën a faraatu. Dolli ca xarra bi firi sedd na, annahaaru bëccëg bi, yaqurru ak yaqirru, qurran ak sedd, qurran bi dammi mooy masdar bi. Boo bëggee ism faa'il da nga koy fatxa, ne huwa qarrun bil fath. La Waykat bi waxoon: ida rakibu alxayla wastal amu taxarraqat al ardu wal yawmu xar. Buñ waree fas ba sol seen mbugi koŋ, doonte bésu sedd la, suuf si day takk. Taxarraqat lakk al ardu wal yawmu, fekk bis ba xarrun aj. Wa jaa ka farixa, bu dee laazim la, bàyyeekoo ci faala bil fathi, ci la moom jànge, nangu yafilu ak yafu, muy la melaat na ni farixa, muy bàyyeekoo ci faala bil kasri, yafraxu, waa mooy yaqarru. Kon mu daara bi seetlu nga ne nangu na ñett yëpp. Fa yusallasu aatihi. Wa asfat, asfat bii firi duuf na, naaqatun gëlëm gu jigéen. Asfat bi maana ishtadda laxmuha wa saminat, comme gëlëm gu jigéen la. Ismu faa'il ba hiya asuusun, hiya asuus, aji duuf la. Asuus faul la, faul saa bu yoree maanaam faa'il rek jërëtul def taawu tanis, góor ak jigéen yëpp faul lay doon. Ni ngay waxee rajulun sabuur, mën ngay waxee imraatun sabuur, bu doon shakuur kazalik. Asuus. Qaal, mi ngi ci shu'ara jaahiliya, waykat bi ne: fa hal tusliyanna alhamma anka shimillatun mudaqalatun summu alazaami asuusu. Fa hal tusliyanna, ma tax dana niis luloo, alhamma yitte ja, anka walis la, shimillatun gëlëm gu gaaw, mudaqalatun ku duggante ab bind, summul azaami ku dëgër ay yàq, asuusu di aji duuf, mooy maxallu shaahid bi. Asfat naaqatun, moom it day nangu ta ussu ak ta issu. Wa kada niki noonu razzal jaraadu, jàngoon nañ saqat, saqatil jaraadatu mooy luut na, samp na ab geenam ngir nen. Moog razza bi ñoo bokk li ñuy firi. Razza yaruzzu ak yarizzu aljaraad. Moo tax ci xaro bi mooy la razza bi taqdimi ra, mooy saqa. Laa razzahu, waxuma razzahu bay firi taal na ko, bi maanaa ambatahu, boobu moom mutaaddi la, te ñu ngi ci laazim yi. Ka razaz, raz razahu, raz razahu ba tey saxal na ko, dañ naan razzahu wala razrazahu, wa huwa al ashhar, moo gën a siiw sax, boobu taxul ñuy wax. Wa kaa ak kaa bii firi aliyeer na, deltu na gannaaw, bu ci an toppee kaa kaa an hu bi maanaa taaqara, nangu na yakiu ak yakuu. Benn waykat nee na: lastu mimman yakiu aw yastakinnuuna ida kaafaxathu xaylul aaadi. Baxrul xafiif. Lastu déet man mimman may koo xam ne yakiu dana aliyeer, dana deltu gannaaw. Man bu ma xasee engagé du ma deltu gannaaw. Aw yastakinnuuna wala ñuy mokk mokklu, ida kaafaxatu ndem bari na xeex na ak moom xaylul aadi fasi noon ya. Yakiu ak yakuu ñaari baax. Xalla, xalla gi firi sew na, xalla jismuhu aw yaramam sew na, mooy làpp na. Nangu na yaqullu ak yaqillu. Ay hazala, hazala mooy firi làpp na. Ismu faa'il mooy huwa qallun, aji làpp bil fath. Am na benn shahid, waykat bi ne: fasqiniha ya sawaadu bna amrin inna jismi ba'da qaali la qallu. Inna jismi nekk sama yaram, la qallun aji làpp la, ba'da qaali ginnaaw sama nijaay. Wa kaa qalla ay hazala, hazala làpp na. Hazala gi siraana ko, hazala fi'lun maadi faala bil fath la, boo xam ne daa siiwee dàmm, comme ni ngay jàngee nasara yansuru, hazala yahzulu, masdaram di hazlan, léeg-léeg ñu dàmm ko muy huslan. Fa huwa ismu faa'il mooy hazil. Waka uniya, dañ ko tëgg comme uniya, muy mabni lil maf'ul, ñu ne huzila, huwa mahzul, huwa mahzul. Benn waykat nee na: ida alqaluusu min altadwaafi qad huzilat Qad xuzila làppaleef na ko. Fa fi'luhu kauni bilxaaji aw kataba. Wa in hazalta biman bihi darayta fada muwaafiqun fi'luhu li darbi aw taiba. Waaw, nee na bu fekkee da nga jàng xuzila, kon mahzul fi'l bi day mel ne uniya maani. Boo jàngee hazala nag, wa in hazalta, bu boobaa fi'l bi day mel ne daraba yadribu, muy fi'l bi fathi, hazala yahzilu, wala mu nekk fi'l bi kasri mel ne taiba yat'abu, hazila yahzalu. Nga yokk ca lam la ñu kon wax comme nasara yansiru, muy hazala yahzulu. Kon mudaari bi day nangu yahzalu, yahzilu, yahzulu. Yokku ca wa shattat, ak shattat day firi sori na addaaru kër ga. Mudaari bi lu muy doon? Tashuttu, tashuttu wala tashittu. Addaaru bokk na ci baat yi arab yi di ta'nis, doonte amul alaama, amul alifu ta'nis maqsura wala mamduda, amul taawu ta'nis, du muannas ta'nis maanawi, du turu jigéen, waaye dañ koy jigéenal rek, lu mel ni shamsun, ardun, rumxun, qawsun, asan, daarun bi ci la bokk, ak naarun, bëri na ci baati arab yi. Wa shattati daaru shattan, shattan mooy masdar bi, wala shutuutan, shutuutan ak sori bi maana ba'udat. Am na sax ñu ne baatu shaytaan ci fii lañ ko xaree, muy ko sori yërmande Yàlla. Zur man tuhibbu wa in shattat, wa in shattat bika daaru, wa in shattat donte sori na. Tashuttu ak tashuttu. Nassa day firi wow na ashoyu dara, nangu na yanussu ak yanissu. Masdar bi di nassan ak wow, fa huwa ismu faa'il naasun aji wow, bi maana yabis. Yuqaalu jaani bi xubzatin naassa, indil na ma mburu mu wow, bi xubzatin naassatin. Naasun moom lañ jokku taaw tanis ngir xubzatin naassatin ay yaabis. Xarra bii firi tàng na nahaarun bëccëg, yaxurru ak yaxurru dana tàng. Xarra nahaarun bi maana xamiyat shamsuhu. Waaye wajaa ka farixa bàyyi ko ci faayil bi kasri nangu yaxarru, kon fa yusallasu aatihi. Waaw, fii nag la yi mi lim jeexe, muy mudaa faala bil fath yu nekk mudaaf di lazim, ñu waroon a kasra seen mudaari ba noppi ñu nangu dam nangu kasra ga doon cosaan. Kon dañoo mën ñaari anam yëpp. Waaye nag bàyyil xel leen na mboolem yim la limal yëpp, doonte laazim lañ, léeg-léeg nga fekk leen ci barab ñu nekk mutaaddi. Dam la waxoon rek, wa fi saxaaxin binaaw dammi fiihi ala lamxi taaddi lidaka lamxi qad nuqila.
والمضارع من فعلت إن جعل عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين. وهذا الحكم قد بذل لما لبذ مفاقر، وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قلح. Gannaaw biñ jàngee faula bi dammi mudaari am nu mu war a mel, muy yafuulu bila shuzuzin. Jàng faila bil kasri moom it mudaari am war a nekk yafalu, am na yu ca jàdd xiyaas, wax nañ yëpp bi tafsil. Léegi dañuy tàmbali faala bil fatxi, moom mudaari am noo koy def, mooy li ci gën a bëri ay coow. Wal mudaari'u, fi'lu mudaari'u min faaltu ci faala bil fatxi, in ju'ila ndem defeef na alwaawu waaw, aynan muy aynu baat lahu ñeel fi'lu ba, aw laaman wala muy laamu baat, yujaa'u def na dikkee bihi ca fi'lu booba madmuuma aynin muy luñ dàmm ak ayn. Faala bil fatx fi'lu bi dañ koy
Peese dañ koy misaan ci faala. Moo tax xaraf bu njëkk bu ne rek moom la ñu tuddee faa u baat bi, xaraf bi ci digg bi di aynu baat, xaraf bu mujj bi mooy laamu baat bi, faala. Loolu fàttali la rek, waaye xamoon nañ ko. Mu ne la nag bu fekkee aynu baat ba waaw moo fa nekk, loolu la ñu tuddee ajwaf, waaye waaw ga dañ koy ragal soppi ko alif. Lu mel ne qaala, xawa la moo fi nekkoon, ñu ne qaala. Loolu la ñu tuddee ajwafu waaw, parce que ajwaf yooyu daa am yenn yoo xam ne ci yaa lañ bàyyi ko, yenn yi ci yaa. Lu mel ni baa, qaala, baa, qaala, lu fi nekkoon xawa la, kon ajwafu waaw la. Baa li fi nekkoon mooy bayaa, di ajwafu yaa. Àgg guñ ca li ñuy jàng tey rek mooy ajwafu waaw. In ju'ila al waawu aynan lahu yujaa'u bihi madmuuma ayn, mu daa wax ne dangay damm ayn la. Qaala looy wax? Yaquulu. Aw laaman, wala fi'lu bi daa ràgg ca laam, muy ca xaraf mujj ba te ràggee waaw. Lu mel ni daa, lu fi nekkoon daa wa, daa wa moo fi nekkoon, waga moom lañ soppi alif. Loolu la ñu tuddee manquus, manquusu waaw. Moom it mu daal ba danga koy dàmm ne yad'u yujaa'u bihi madmuuma ayn. Kon ci gàttal lim la wax mooy ajwafu waaw ak manquusu waaw seen mudaari'u da nga koy dàmm. Luzuman fil ayni wa galabatan fil laam. Waaw, bu dee ajwafu waaw moom luzuman dañuy dàmm mudaari'u ba. Manquusu waaw galabatan li not li gën a bëri mooy dañuy dàmm mudaari'u moom it. Mu jox la ci ay misaal comme lu mel ne saa yasuu, dana bon, saa bon na, yasuu. Ak naa buur na, yanuu. Yooyu mooy ajwafi. Waka yad'u, lu mel ni daa nga ne yad'u, raxa muy firi sab na nga ne yarxu. Yooyu mooy manquusu waaw yi. Nga ne ko waaw, wa amma maata. Waaw, maata nag lu tax moom ñuy wax yamiitu, di miitu, di wax yamaatu? Mu ne wa amma maata yamiitu wa yamaatu, gannaaw ba mu nangoon yamuutu ba noppi, lu tax mu nanguwaat yamiitu ak yamaatu? Fa li anna maata ta'ti ka qaala, maanaam daa nekk comme qaala qawlan, maata mawtan, ajwafu waaw, faala bil fath. Di ngay jàngee qaala yaquulu, maata yamuutu. Waaye wa xaafa daa mel ne xaafa, xaafa faila bil kasri, mi ngi bàyyi ko ci xaw wi fa, muy ma wi ta. Bu boobaa nag mudaari ba dañ ko doon fataa, mu jox ñu yamaatu, comme ni ngay jàngee yaqaafu. Waaye moom faila bil kasri daa man ñaari anam, fataa ak kasra, moo tax mu nangu yamaatu ak yamiitu. Walida quri'a, dañuy jàngal Alquran, ñenn ñi jàng yaa laytani mittu comme Warsh, ñeneen ñi jàng yaa laytani muttu min maata yamuutu bi dammi wal kasr. Wa maksuruha, ba mu nekkee comme xaafa fa'ila bil kasri ka xasiba, daa mel ne xasiba, maanaam daa nangu ñaari anam. Jàngoon nañ wajhaani fiihi min yaxsib, yaxsibu yaxsabu. Léegi maata nag yamuutu, yamiitu, yamaatu, nga bañ koo jaawaleeg yumiit, yuxyi wa yumiit. Yumiitu moom du mujarrad masidum fii fu mu bàyyi ko amaata, afala la, afala yufilu, amaata yumiitu, bokkul ak dara li ñuy wax. Benn shaar tënk na ko ci bayit Wane ne maata mudaari mën na ñetti anam, muy man manaat zawjatuhu minhu lmabit kaada yamuutu wa yamaatu wa yamiit. Wa hada alxukmu bile at bi mooy dammu ayn ak mudaari. Xat budila joxeef na ko lima ñeel fexlu boo xam ne li baddi mufaaqirin ñeel na notub aji pauvre. Kon way woote jëmee ci dàmm lañuy jàng. Jàng nañ aji wafu waaw, manquusu waaw, ñetteel baa ngi nii mooy baddul mufaaqir. Baddul mufaaqir nag bu ñuy dàmm mu daari ba walaysa lahu daa'i luzumin kisaari ayn, na fekk amul luy waral ñu kasra aynu baat. Bu amee luy waral ñu kasra ko rek dañuy bàyyi baddul mufaaqir fële dem kasra ji ko. Lu tax danañ ko wax léegi. Kon bu dee amul luy woote jëmee ci kasra, baddul mufaaqir mu daari am dañ koy dàmm. Walaw xalqiyan, doonte daa am xarfu xalaq, xuruful xalq juróom benn xaraf la, muy alhamza ak alhaa, al ayn ak al ghayn ak alxaa, alqaa. Juróom benn xaraf yi ñoom lañu tuddee xuruful xalq. Ñoom dañuy woote jëmee ci fatxa, da nga ko jàng ci kanam. Doonte am nañ ci aynu baat wala ci laamu baat du konte badul mufaaxir ba da ngay bàmmu. Comme lan? Faqarani, mi ngi puuguruwante ak man. Fa faqartuhu, ma puuguruwante ak moom. Ana afquruhu, afqu du damm. Nga faqara am na xarfu xalq ci ayn, waaye teewul dàmm nga ko, afquruhu. Wala shaarani, wayante naag man, fa shaartuhu, ma wayante ak moom, ana ashcuruhu. Wala saaraani, bëre naag man, fa saractuhu, ana asruuhu, maa ko not ci bëre, maa ko dàq bëre. Wa shadda jàdd na qiyaas kama fi lqaamus, qaasamani xuloo na ak man, fa qasamtuhu, ana axsi bil kasr, ana axsimuhu. Loolu daa jàdd qiyaas, la doon qiyaas mooy dàmm, axsumuhu. Loolu la ñu tuddee waxin wu mel noonu, moom la ñu tuddee basdul mufaaxir. Wa yajiu dana dikk fi'lul xalabati, fi'lu noteel duna faa'ilin. Misaal bi mooy la waykat bi waxoon: inna alfarazdaqa sa'ratun malmuumatun taala fa laysa tanaaluha al awaala. Kon ñetteelu luy woote jëmee ci dàmm daal mooy basdul mufaaxir. Mu koy jàpp bu baax, ajwafu waaw, manquusu waaw, basdul mufaaxir. Walaysa lahu, te fekk ñeelut ko daa'i luzumin kisaari ayni, aji woote warug ñu kasra ayn ga, naxwu xalaa, lu mel ne xalaahu bii firi bañ na ko. Boo waxoon ne xaalaani bañante na ak man, fa xalaytuhu ma bañante ak moom, ana aqliihi bil kasr, badul mufaaxir la, waaye day manquusu yaa, te manquusu yaa day xaj jëme ci kas, moo tax aqliihi. Fal kasru fa taqulu, wala lu mel ni baayaani fa bi'tuhu ana abiicuhu, jaayante na ak man ma jaayante ak moom, ana abiicuhu, ngir lan? Baaxa aj waxu lan la? Yaa day woote jëmee ci kasra, moo tax bi mu nekkee badul mufaaxir yi nga kasra ne abiicuhu. Ba tey waadani fa waadtuhu, mi ngi dëxalanteeg man ma dëxalanteeg moom, ana aiduhu bil kasri, ngir fi'lu misaal, te fi'lu misaal day xas jëmee ci kasra. Ak ni mu ko waxee xaalaani fa xalaytuhu ana aqliihi, ngir day manquusu yaa. Ala annaha yaaiya, ci ñu jàpp ne xalaa manquusu yaa la, Wa illa bu dee ñu jàpp ne manquusu waaw la, kon fa damm manquusu waaw moom kenn rek day waral nga damm ko. Wa umalaak bu ci baddul mufaaxir dolli ko muy ñaar ñuy xëcc jëmee ci damm. Fa damm li baddil faxri wal waawi laama ka xawli, comme benn shaa'ir bu waxoon ne kullun lahu niyatun fi bu'di saaxibihi walhamdulillahi naqluukum wa taqluuna. Waaw, dañoo bañante, yéen am ngeen yéene ci bañ gi ngeen ma bañ, man am naa yéene ci bañ gi ma leen bañ. Kon nag maa ngi sant Yàlla, naqluukum dañ leen di bañ, wa taqluuna, mu ngi noonu, loolu la wax. Naqlu bi dammi ngir jàpp na rek xalaa manquusu waaw la. Wa minu bokk na ci ba tey xawlu la shaa'ir ba woon alchamsu taaliatun laysat bi kaasifatin. Bayit boobu nag xalat da ci am, li wér mooy alchamsu kaasifatun laysat bi taaliatin. Tabki dana not ci jooy alayka, tabki dana not ci jooy alayka ci yow. Baatu baka yataadda bi ala, fama bakat alayhim alsamaau wal ard. Day jàng xoqal bukaau ala abki alayhim. Tabki xam nga baka jooy na, moom it ci manquus la bokk, manquus yaa yabki dana jooy, waaye fii dafa yor maanaam badul mufaaxir, mooy tabki dana nopp ci jooy, badul mufaaxir la, waaye comme am na luy woote jëmee ci kasra dañ koo kasra ne tabki. Nujuuma layli mooy diiru bidiw guddi yaa ngi feeñ, wal xamara ak weer, mansuubun ala zarfiya, yaani muddata zuhuri nujumi layl. Baakaytuhu jooyante na ma ak moom, fa bakaytuhu kuntu abka minhu, maa ko daqoon a jooy. Waaw, wane ana abkiihi bil kasri ngir doonte badul mufaaqir li daa am luy woote jëmee ci kasra. Li ci topp day leeral li ma la waxoon léegi rek, bayit bi ni mu ko indee ashamsu taaliatun, li wér mooy ashamsu kaasifatun. Da doon martial ku génn àdduna banaan ko jant bi sax mi ngi muuru feeñul ngir sa faatu, laysat bi taaliatin. Waaw, lan moo waral nag fi'lu bi bu dee babdul mufaaqir am luy woote jëmee ci kasra ñu kasra ko dammatuñ ko, muy la id ngir muqtadi kasri aynin aji sàkku kasrak ayn, id yuzaaximu waxtu wuy buuxanteeg maa yad'u ila dammi luy woote jëmee ci damm, yatwi dana lem moom mi woote jëmee ci kasra kullama lépp loo xam ne sadala damm, lépp loo xam damm ko yor na ko. Faala bil fath bu amee luy woote jëmee ci damm, te yi woote jëmee ci damm jàng nañ ko, ajwafu waaw, manquusu waaw, bazul mufaaxir, ba ca def rek mooy siwee damm, siwee moom lu moo ëpp doole lu dul moom. Waaw, nee na fi'al bi nag bu dee am na benn ci yooyu di woote jëmee ci damm, dolli ca mudaaf la mudaaf mutaaddi, li woote jëmee ci damm mooy mu nekk ajwafu waaw wala manquusu waaw wala mudaaf mutaaddi wala bazul mufaaxir. Loola buy booxanteeg luy xëcc jëmee ci kasra, yuy xëcc jëmee ci kasra daañu ko jàng léegi, mooy ajwafu yaa, manquusu yaa, fi'lul misaal wala mudaaf laazim. Aji woote jëmee ci kasra ja mooy not, moo tax mooy yett wi dana lem kullama sadara. Loolu boo ci bëggee misaal jërul sori, jërul sori, baat yim tudd nii rek leeral na ko, lu mel ni yettu wi tawaa, tawaa lem na, lafiif la, daa am ñaari xaraf yu ràgg, lafiifu mafruq, déet lafiifu maqruun, ñaari xaraf yu ràgg yi ñoo lënkaloo, ñoo sëkaloo noonu. Boo xoolee digg bi ràggee waaw, Kon danga naan lan la? Aj wafu waaw, day xëcc jëmee ci dàmm. Waaye laamuk baat bi ràgg ak yaa, nga ne man xuusu yaa la, day xëcc jëmee ci kasra. Ñu notal loolu di woote jëmee ci kasra ne yàpp wi, yàpp wi bil kasra. Kon luy woote jëmee ci kasra daa ëpp doole luy woote jëmee ci dàmm ak fataa. Waaye gannaawam nag dàmm moo ëppaat doole, kasra ëpp doole, dàmm topp ci. Moom it mën ngaa jël misaal yad'u boobu, boo ne daa, daa am na luy woote jëmee ci fatxa, muy lan? Xarfu xalaq bi ci aynu baat bi. Waaye daa am luy woote jëmee ci dàmm, mooy day lan? Man xuusu waaw. Ñu notal dàmm gi ne yad'u. Kon nga xamee ko noonu. Yat wi kullama sadala kama raayit, comme noonu nga gisee ko ci yat wi jooju rek, mën nga cee jël yeneen misaal. Waka yashwihi shawa, shawa mooy wajj na, mooy lu mel ne ak ndawal wala jën wala lu mel ne ay gerte yooyu ñuy jëfat yi doomu aadama di lekk yépp, buñ koy lakk pour nit mën koo lekk, moom ñu tuddee shawa, mashwi, mashwi, mishwi. Shawa kazalika moo tawa ñoo bokk at, lafiif maqruun la. Boo xoolee aynu baat bi da nga naan aj wax waaw la, day woote jëmee ci dàmm. Nga xool laam ga fekk muy man xuusu yaa di woote jëmee ci kasra, ñu notal kasra gi ne yashwi. Kadalika nawa yanwi. Lafiif maqruun nag foo ko fekk ayn ga mooy nekk waaw, laam ga nekk yaa. Waaye ayn ga nekk yaa, waaw mujj ca, loolu amul ci waxinu arab. Moom la wax ne wa taqdimul yaayi muhmal, xam nga waa def. Wa kuffa fegal jaaliba fatxin aji bijj jëmee ci fatxa, id yuzaaximu waxtu wi buuxanteeg maa yad'u ila gayrihi, luy woote jëmee ci laneen lu dul fatxa, mooy luy woote jëmee ci dàmm wala kasra. Wamna'u tere ko moom may woote jëmee ci fata maa la nga xam ne sa ala laaj na ko. Fi'al bi bu amee luy woote jëmee ci fatxa, am luy woote jëmee ci laneen rek, moo xam dàmm wala kasra, fata moo gën a néew doole. Na nga ko fekk bu amee luy woote jëmee ci dàmm dàmmal, bu amee luy woote jëmee ci kasra kasra. Moom it yad'u ila gayrihi, yad'u jooj misaal la ci, waxoon nañ ko. Daa xarfu alaq bàyyi noonu, waaye man xuusu waaw gee tax da nga naan yad'u. Wamna'u ma sa'ala. Yi woote jëmee ci fatxa nag nga xam ko mooy fi'al bu am xarfu xalaq ci aynul kalima aw axiriha. Xuruful xalq juróom benn la, waxoon nañ ko léegi. Moo tax ma leen min aynin xalqiyatin aw laam. Kadalika laa faayin, xarfu xalaq ci faawu baat bi kontewul li sukuniha, ngir xarfu xalaq bu nekkee ci faawu baat, boo leen dem daal faawu baat moom toujours day sukun. Wa shadda jaat na qiyaas lu mel ni aba, xarfu xalaq am mi ngi ci faawu baat bi, waaye teewul fataa nañ ko ne ya baa. Waaw, ya baa. Waaw, te gis nga man xuus la, waaye teewul rek fataa nañ fi'l. Mook asfa ñu ne ya asu, ak abba ñu ne ya abdu, halaka, halaka kadalika yaxlaku inda alqaamus, waaye li gën a siiw mooy yaxliku. Bi boo xamte maa yad'u ila gayrihi min jalibi dammin aw kasr, ka yad'u ak yanuu ak ash'uruhu ak yad'u. Indil na la ci ñeenti misaal ngir yad'u daa am xarfu xalaq ba noppi am luy woote jëmee ci dàmm, mooy man xuusu waaw. Yanuu daa am xarfu xalaq am luy woote jëmee ci dàmm, mooy ajwafu waaw. Ash'uruhu kadalika daa am xarfu xalaq am luy woote jëmee ci dàmm, mooy bazul fa'r. Moog ana ash'uru, ash'uruhu ak asru'uhu, afquruhu, yooyu yëpp mën nañ koo misaal. Ak yad'u, yad'u al-yatima wala yaxuddu ala ta'ami al-miskin. Yad'u day mudaaf mutaaddi.
Di woote jëmee ci dàmm, waaye am na xarf xalaq ci ayn ak laam gi yëpp ñu idgaam ko muy yaduu. Xarf xalaq bi kontewul, dàmm gi moo ëpp doole. Waka yaqiu wa yabiu wa yaidu, ñett yooyu moom day misaal fi'l bi am luy woote jëmee ci fatxa ba noppi amaat luy woote jëmee ci kasra, ñu notal kasra. Lu mel ni wakaa yaqiu ngir fi'lu misaal bi, waaw. Baa yabiu ngir aj wafu yaa bi. Waada yaidu ngir fi'lu misaal moom it. Wala waka yaqiu kaa moom day mudaaf lazim di war jëmee ci kasra, moo tax yaqiu. Illa shududan, lu dul rek yenn yu jàdd xiyaas. Wa illa ma, ak lu dul loo xam ne ka da mel na ni da wa saa. Da mooy wadaa, fi'lu misaal day woote jëmee ci kasra, waaye xarfala bi ci laamu baat day woote jëmee ci fatxa, teewul ñu natal ko fataane yadau. Wa saa, saa it xarfala ci ayn baa ngi noonu, waaye man xuuf Yàlla day woote jëmee ci kasra, ñu notal ko ne yasaa, ñu notal fataa ba. Loolu jarta xeer, fataa mi gën a néew doole di not kasra, kasra ma ëppoon doole. Yii moom fal fat, waaw, fal fat dañ leen lan fatxa. Moo tax mu ne illa shududan faqad yuxlabu alwaawu faan min jawalibi alkasri nazran aw laaman min jawalibi dammi qalila kama yaati. Alwaawu faan mooy fi'lu misaal doon xët jëmee ci kasra, léeg-léeg xarfu xalaq not ko. Loolu nag nazran lu néew la te lu doyadi la. Aw laaman min jawaalibi dammi, bu fekkee yi bijji jëmee ci damm la, mu am man xuusu waaw, léeg-léeg moom it fataa not ko, kama yaati dana ñëw ci kanam. Waaw, gis nga baat yi bàyyi ko xel, léeg-léeg ñu wax la benn àtte ne la bii naadir la, mooy lu néew a néew nga koy gis, wala ñu ne la xalil la, bëriwul waaye moo tane daal, néewul ba ëpp. Léeg-léeg ñu ne nasru mooy daa néew te doye di boole ci, xam nga wax de. Wa illa ma ka ba wa saa mooy loo xam ne rek faaw baat ba day waaw,